Li Yàlla itam fokk ñu niteel ko. Bala nga caa jëm sangu, rafetal, yaru, rawatina bu Yàlla waxee na mu bëggee ñu jaamoo ko noonu. Xam gi mu xam ni looloo dëppoog li nite ci yow moo tax. Moo tax nit ñetti xaaj la. Xaaj bu ci nekk ak liggéeyam. Moo tax jot amul. Yonent bi àggoon na bay wutlu ay bant ak xeer yu muy tudde nubula, nubula jamu ba nubal lay doon. Waaw, fu'latun wa fu'la. Ay xeer yu ñuy raxas la ba mu set ak bant yu ñuy raxas ba mu set. Comme bokkul woon ci aadaam, ku bëgg dem gannaaw kër dugg ci wanag dangay génn kër, te boo ŋàbbee satala ñépp xam foo jëm, du teggin. Mu bëgg ngay gànnaayoo bant yooyu lekk. Boo demee gannaaw kër ba noppi dindi ko ba mu set, nga ni patt pattaara. Ah, soo ñëwee nag looy def nga def ni am na lu des ci fatxo. Mu dem ca buntu lekkool ba taxaw fa. Benn jaaykatu légume agsi, teg ndab li ci suuf jàpp. Waaye njàpp ma kenn xamul lu mu niru. Daa ni ko yoon waxe defewu ko noonu. Umar ibnul Farid ni ko gàcce la, mag mu toll ni yow, xale yi wër la ku ci nekk mën a jàpp, yow ngay jàpp njàpp mu alko nii ci mag mu toll ni yow. Mu ni ko yow itam li nga nekke gàcce la, parce que nitu Yàlla ko toll ni yow benn fatxu rekk dese ko te xamul ci man réew la nekk ba mu war koo jëli, gàcce la. Ma di la yëgal ni fatxu baa nga ca Hijaaz. Moo xam ni Yàllaa ko doon cax, ma tax yaru baax. Mu soog a dem. Ba mu demee Hijaaz, ñetteelu fatxoom fa la ko ko Yàlla joxe. Mu faf ni nag du fa jógeeti lu dul ci yoor yoor benn bés mu nopp ci ñaanam, dégg ci nopp boppam Ki ko ni woon sa fatxu baa nga ca Xijaaz, mu déggati baatu kooku te gisul jëmmam. Kooku ni ko ci waajtaay lay nekk pour dellu ci sama borom, ma bëggoon nga fekke si. Mu dem fekk ko ci waajtaay ba mu dogee, mu sang ko, sang ko, jullee ko, suul. Pour wax la intimité yi nit ñi daan am ak seen borom ci coobare seen borom. Te itam dañ koy werante di ko werante mag ñi. Ali Ibnu Abi Talib ni leen li ñoo tuddee rawiya, Yàlla du ci jaar. Ñu ne ko ah kay, dina ci jaar kay. Rawiya mooy li ngeen di wax ci tubaab test. Yàlla du testé, parce que ku xamul mujj mooy testé, te Yàlla xam na lu ne fu muy mujj. Coow la bari lool, li yabluwakum ayyukum, li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan, li yabluwakum. Sayyiduna Ali wax ni li yabluwakum ayyukum ak lépp du jaar ci rawiya. Yonent bi agsi, lu ngeen di soow? Ñu ni ko ndax Yàlla dana testé? Mu ni du testé. Ñu ni li yabluwakum ayyukum, mu ni nit la sant, nit la nattoo mu natt boppam. Nit la nattoo mu natt boppam pour boppam. Moo lay won nit li mu may nit rëy na. Waaw, nit la sant boppam pour mu natt boppam, waaye moom booba la ca génn, booba la ca génn. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Moom booba la ca génn. Lu ne xam na fu muy àtte ci, boobu la ca génn. Waaw. Wax nañu ni liir bi juddu léegi, liir bi juddu léegi daldi xam weenu ndeyam. Noonu la xame ni dañu ko indi fu mu bokkul, te ci yoonu dellu la nekk.
Yoonu dellu bee ko tax nangu nàmp. Mais yow miy nàmpal xamatuloo loolu, waaye moom xam na ko, moo tax muy nangoo nàmp. Moo tax ñu di ko nàmpal, mu di ca ànd mu mat a fer ba mat a dal jàng ba mat a am kër, yépp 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 ci yoonu dellu wi la, te du yoonu topp. Du yoonu toog. Tabarkalla, li nit ñi bari man-man yépp, ñi gëm Yàlla ak ñi weddi Yàlla ci yépp, ñi am barke ak ñi amul barke ci yépp, ñi am kattan ak ñi amul kattan ñoo ci yépp. Kenn ku nekk xam na ni dana am bés ñu gas pax dugal la ci. Yàlla comme fexe na ba loolu sax, yoonam ci li ci des. Yoonam ci li ci des, li ngay bari tiitar, li ngay bari pexe, avion bu ñëw nga wàcc, avion bu dem yóbbu la fu ne nga jàdd fa yépp, am na loo xam mooy di nga dee ñu suul la ci suuf si te xamuloo kañ lay doon. Moom boobu rek satisfaire na ko. Ñépp ko xamandoo. Moom la ñuy tuddee ilmul yaqin. Fekk ngay nekk ci biir nit ñi di naanandoo ndox, di lekkandoo lekk, di waxtaan, di ree itam, ilmul yaqin a ngi ànd ak yow. Dara nga ci mën. Soo ñëwee ba ñu yàq sa lekk, yàq sa naan, ndax diw day jóge na fi, nga daldi fabu dem dogale nit ña ca sëkk ya, janoog diw mooma ñu gas ba mu xóot suul ko, aynul yaqin dikk na. Toxoo nga ci ilmul yaqin, ñëw ci aynul yaqin. Moom ma nga suul nag moo méngoo xaqul yaqin. Waaw, moo tax Yàlla kenn du ko àppal. Wax nañu sax ni am na ku ñu ma suul, ñëw ci buntu kër gi di waxtaan. Yonent bi jékki-jékki ni bàyyi leen waxtaan bi te ñaan, ndax ki ngeen suul léegi ñi koy laaj agsi nañu ba ñu ngi koy laaj. Waaye taxul yonent bi xam lépp Yàlla. Taxul mu xam lépp Yàlla. Ma wax la ko tey.
Loolu mooy li ci nekk. Dama xamoon benn góor bu dëkk ci Routière, mu faatu. Ba mu faatoo kenn xamul kañ. Ma tëdd gént gis ko, mi ngi làmbaayoo malaan miñ ko sàng, mi ngi nekk ci àll bu nga xam ni ñax amu fa, ndox amu fa, pënd rek ak tàngaay a fa nekk. Pënd baa nga ko jàpp ba nirootul doomu aadama. Ma ñëw nuyu ko, ma ni ko kii kan la? Mu ni ma man la diw. Ma ni ko looy def fi? Mu ni ma man bi ma faatoo ba léegi maa ngi wër rek, xaw ma fu ma jëm. Yaram waa ngi mel ni ëkku mat. Ma geestu yem ci Ismaïla Jéey. Ma ni Ismaïla, xam nga fi sa maam Babacar nekk? Mu ni waaw kay. Kii dafa réer. Ma ni ko won ko ko. Ma ni tërët, dal di koy noté. Ca yoor yoor ma def sarax, ca timis Ismaïla dem. Dem feebarul, dara jotu ko, ñu ngi taal ataaya ji, ci ñi ko taal la bokk. Mu ni ma ñëw, ma ñëw jare ci la jóge. Pour wax la ni yonent bi Yàlla xamalu ko lépp. Boobu nag mooy dalal xelu jaam. Am buur bu kenn amul. Am buur bu kenn amul, mu wóor la ni lu xew moom la, mu wóor la ni mënuloo damm loxo, mu wóor la ni lu mu def daf ko neex, mu wóor la ni yow la ñuy laaj waaye moom kenn du ko laaj. Loolu jar na lu nekk. Sama mbër fi, sama mbër mee fi man, jar na lu nekk. Waaw, waaw. Sama mbër mee fi man jar na lu nekk. Waaw, loolu rekk la. Looloo taxoon Abu Yazid al-Bastami yi wax Yàlla ci jataay yooyu mu doon am ak moom, comme ni ki ko Umar ibn al-Faruq daan amee: wa laqad xalawtu maa al-habib wa baynana sirr, wallahi wa laqad xalawtu maa al-habib wa baynana sirrun araqu min an-nasimi ida sara. Sa xaftaan gàtt, sa laafa tilim, ngay wéet ak sa borom di waxtaan ak moom, jar na lu ne. Waaw. Daan na may nag yonent bi Lu mu dul may ñu bare. Ndax fitra mook buteelu lema yem. Am na ñoo xam ne mënuñoo musa ba mu cet ba am ci lu ëpp benn kudd, am ci ñoo xam ne ñaari kudd, am ci ñoo xam ne ñetti kudd, am ci ñoo xam ne ñeenti kudd. Lu kudd ya ëpp fitra ba di gën a dund. Moo tax ngay gis ñuy àtte te soxla wuñu téere. Téere dafa tardé. Moo tax am na tubaab bu ñoo wax André Malraux, dafa doon ubbi bibliothèque bu papaam, di ca jël benn téere. Papa ji ni ko wattul ma ko. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko mën na tardel nit, waaye téere mën na tardel nit. Sidi Haj Malik radiallahu taala anhu dafa wax ni nee na li ci dënnu góor yi, li ci dënnu góor yi, ne li ci jóge tuuti la. Nee na li ci jóge liñ ci wattu tuuti la. Nee na liñ ci wattu liñ ci bind tuuti la. Ne liñ ci bind liñ ci mool tuuti la. Nee na liñ ci mool liñ ci jàng tuuti la. Nee na liñ ci jàng liñ ci dégg tuuti la. Liñ ci dégg liñ ci jëfe tuuti la. Waaw. Moo tax imam Mujahid nee na firilu naa alxuraan fanweeri yoon, te benn bu ci ne kenn ci asxaabu rasul ma ko firi ko muy fanweeri yoon, te taxul ba tey ma am satisfaction. Muy war fasam, Abdullah ibnu Abbas téere ko fas, mu war ba ca kaw, mu defaral ko mbubb yi, ndax ku firilu fanweeri yoon alquran te asxaabu rasul rek ñoo la ko firil, ku ne war na la defal takbir. Te Abdoulaye Abbas kenn la ci ñi ko firil. Wante mu dal di mer. Ndax li mu ko tarbiyewu, mu ni ko yaa naqadi, di ko tooñ, mbokk daaraam la, ni ko yaa naqadi. Léeg-léeg nga gis ko ci mbokk daara yi ñuy tooñante. Mu mel ni kon ci wàllu fitra yonent bi daan nañu ko ci may ba ñaar rekk koy seq, waxyu ak fitra. Waxyu mooy lu ñu yàkkamtiwul, waaye li ñu yàkkamti léegi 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 fitra moo koy àtte. Looloo tax mu toog benn gan ñëw, Ànd ak xale lu góor bu war a toll ci 14 at wala 18 at. Góor gi ko indi ni ko wool sa goro, sa goro. Wool sa goro, càmmiñu Sawda, sa soxna càmmiñam, woo ko. Ñu woo ko mu ñëw. Góor gi ni yonent bi ñaar ñii ndax niroowuñu, maanaam xale bi sa goro ko jur daf ko reconnaître. Déggal de, wax yu du fi ñëw ba mu mën a attelu. Waaye ki ko sori ci mbokk bu ko dee nuyu dañu santaane mu muuru. Te yonent bi reconnaître na ne xale bi niru na goroom. Ban bàkkaara ko ciy fekk? Nit ku ñuul sax dina niru nit ku weex, nit ku weex di niru nit ku ñuul. Ban bàkkaara ci fekk yonent bi? Kii niruwul kii, mu ne ah kay sowe na pénc mi, waaye sharia ba nga koy xaar ci biir néeg bi. Mu jiitu leen ci biir néeg bi, wax Sawda ni ko muur te recevoir xale bi. Pénc mi ni ok, sharia bi ni ok. Ah, kooku fitra ko man. Waaye boo fi toogoon di naaslu, adduna tukki, adduna tukki. Demal nuyu sa bàjjen ba noppi ni sa bàjjen muurul. Xanaa am na loo delloo. Loolu dal na ko ba tey, atte fitra. Mu mel ni kon nag kilifa yi di leen bàyyi xel ci wàllu ni li am njëriñ ci seen dënn la nekk. Lu mat a bàyyi xel. Dafa am sëriñu kurus bu fi ñëwoon, ànd ak sama benn turandoo seet si ma. Ma nga jóge bitim réew, ni ma dama la doon seet si pour nga wax ma loo bëgg ma defal la ci ñaan. Ma ni ko dënn bu ubbeeku te am leer. Mu dem ni man ki ma gis Dañu ko bind ndax bëggul dara. Bu ma laajoon réew mi ma jox ko. Ma ni leen moom déggul àlluwaam. Man leen réew mi xat na xat bu nga xam ne am na lu ko gën a yaatu. Waaw. Ndax bi Haaruna Rachid bëggee tuubal Fadilu bnu Ayaad te yónni ca Fadlu bnu Rabia, daf ko ni teema ko neexal. Mu ni ko boo ko defee mu boole maag yow bàyyi. Mu ni ko may alxalifa, may amirul muminin. Mu ni ko waaye Bagdaad ak li ko wër rekk nga moom. Moom nag yamliku dunya. Yamliku dunya li annahu laysa lahu raghbatun fi dunya. Mu ni ko yow Bagdaad rek nga moom ak li ko wër, kii nag moom moom àdduna. Mu ni ko lu ko ko may? Mu ni ko soxlawu ko. Xamuloo ni loo soxlawul rek yaa ko moom, waaye loo soxla mu moom la, dara nga ci moom. Gis nga, pour wan la ni Yàlla kenn mënu ko ñàkk bége, kenn mënu ko ñàkk bége, ndax sañ-sañam, sañ-sañam. Ku nekk ak fa mu la maye, ku nekk ak fa mu la tibbale. Gis nga, am na benn nitu Yàlla bu ñuy wax Bishr, Bishr Alxaafi. Xam nga Alxaafi mooy ku dul sol dàll. Imam Bishr dafa bokkoon ci famille bi gën a riche ci àdduna, bokk ci famille bi gën a rëy juddu ci àdduna, boot xale yépp, wut benn club boo fa rombee guddi ba ba ñuy julli suba, musique ak fecc ak tapp paso, maye alal ak sañseeg xaqataaya. Wa jaalna minhu tablan min tubuli lxayri damdam, wa darabna bihi damdam, thumma damdam, thumma damdam. Waaw, damdam xikaayatu sawt la. Waaw, sawtu tabal wala sawtu duf. Moo tax suma turandoo ni wa ayna duf. Dafa abonné woon ci benn orchestre moom Cheikh, balaa jëm ci naafilaam dañ ko daan tëggal Ba sidditam yëpp bàyyi. Benn bés xale bi amee ndënd mi daw, ndax dafa doon noosi ci benn soirée. Xale yi ci orchestre bi ni ko góor gi du ko yëg. Waaye ba ñu tëggee ba ci ñaari baytu yooyu te ndënd mi àdduwul, la Cheikh ni wa ayna duf, ana ndënd ba? Waaye wa ayna dufam jooju wër na àdduna yëpp. Yàlla leen may. Waaw, dem dem boobu bokk la fa damdama alayhim. Dem dem ji baatu ndënd lay firi, waaye dem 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 ja ca alquran bangam lay firi, bés bu sunu borom bangamee. Waaw, moo tax malaaka yu bare ni yal na leen fekk ci vacances. Waaw waaw, fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim. Ah, ñoom bëgguñu ko fekk li Yàlla di bangame, bëgguñu ko fekk. Waaw, xam nga suñu kilifa yi ñu am seen may jarul gëstu, jarul ko, ndax dangay janoog moom. Waaye fokk am loo bàyyi xel, mooy réew mi réewu aada la, du réewu xaq. Te mag ñi wax nañu lu nekk. Cheikh El Hadj Malick pour mu dellu gannaaw ci li mu waxoon ni diine du fi daan aada mukk, aada rek mooy daan diine ci. Jéem nañu mu dellu ci gannaaw ba tey mu të, waaye terewul nag looloo yokk jomu ñépp ba liñ ci am sax ñu am ko ci. Su ko defee Cheikh Seyid Ahmed Tijani moom itam dafa am côté boo xam ni yëg na loolu. Xam nga bi ko yonent bi waxee pour mu jël xatmiya, daf ko gàntal. Gàntal ga du gàntalu bañ, mi gàntalu stratégie la. Mag mu bëgg nga dem toolam, Da nga bëgg tengaade nga ni ko sama bopp dafa metti. Bu ko defee mën la jëlal tengaade bi.
Wallaay wallaay wallaay.
Moo tax amara nabiyu imamana bitanazzuli li ifadati al axlaaqi bil wirdi al jali fa ajaabahu bi maqaalihi saafi rida fa jazaahu rabbi bil jazaa'i al ajzali in kuntu baaban linnajaati muwaqiyan mutaalliqan bi janabina alxaali alali fa naam. فنعم، وإلا أي فضل كان لي في ذا؟ فقال لكم كذلك فعجل. طلب المطالب إذ تحقق حبه فضمانه من بعد ذلك ينجلي إدخالنا في حجري من ذاك لا ترتب ولا تشكك بذلك تعدلي فبيضته تباع أخي بألف فما للفرخ في بيع كلام. Loolu rekk la. Mag muy naxanteeg mag. Waaw, mu mel ni kon nag tey tariqa boo dem dara taxu leen a jóg lu dul fu ñu mën a jaar pour not aada. Ndax bu ñu xasee not aada ba yëkkati xaqiiqa teg ci kaw yoon yépp yomb. Waaw, loolu mooy seen liggéey. Waaw, su ko defee Imam Bishr ba mu ca tolloo 30 at, alal ju dul jeex, juddu bu rëy, xarit yu bare, barab bu yaatu, fa la ñuy fanaan, orchestre yi tëgg ndënd yi. Benn góor jaar fa ci buntu kër ga, fekk fa xale bu jigéen. Mu ni ko lu xew fii? Xanaa fii kër gor la? Mu ni ko waaw waaw, kër gor la, ki ko moom juddu bu rëy la am, alal ju bare la am, xarit yu bare la am. Mu ni ko waaw kay, kii kay gor la, nde jaam sañu lii ci kër boroomam. Dal di teg xale bu jigéen ba daw dey ko Bishr. Mu ni ko ana nit ka? Mu ni ko dem na. Bishr daw di ko dabi. Gisu ko. Mu dellu si Xale yaa ngee fo, waaye ñu gis ni moom nekkatu fi. Nekkatu fi, nekkatu fi ba ñoom ñépp ñu tiit jaaxle. Ca ëllëg sa mu continuer ci boobu xaal, ci gannaaw ëllëg sa mu continuer ci boobu xaal. Fan ba ko ñeenteel ñu ñëw fekk ko mu daw. Ñu ni moom de solul dàll, parce que dàllam yëpp ngi. Ndeke tànku neen la génn. Di wër fu mu dégg nitu Yàlla mu dem, déglu waxam, yendu ca jàkkaam, jóge fa dem ci beneen. Ba Yàlla dogal mu mel na fa mu toll woon ci topp bakkanam, mu mel ni dafa bëgg a toll ci am boroomam. Ba ñu di ko dàkkentale Bishrul Xaafi. Waaw, góor gi dul sol dàll, ndax ne ba moo dem wuy ji boroomam dootul sol dàll. Waaye ci nangu ni jaamu Yàlla la, ci lañ ko maye. Rabiat al Adawiya, ci nangu ni goru Yàlla la, lañu ko maye. Ah, pour wan la ni Yàlla nu ko neex rekk lay maye. Waaw, te li mu amee du jeex. Waaw, te li mu amee du jeex. Kii ci goru Yàlla la, la ko maye. Kii ci jaamu Yàlla la, la ko maye. Bu ko defewul noonu rekk, ñu xam ni dafa tële. Su ko defewul noonu, ñu xam ni dafa tële. Waaw. Ñoom nag dañu mujj am seen club. Club boobule moom la mag ñi doon, te ëpp leen chance, ndax ñoom amuñu woon wurmbal, te mag ñi fexe nañu ba am wurmbal. Te ku am wurmbal nag, yar yomb la. Ku am wërmbal, yar yomb la. Wërmbal yooyu moom la ñuy tudde tariqa. Te ku am wërmbal nag, yar yomb la, waaye ku amul wërmbal, wóorul. Wóorul de. Waaw.